للمصطفى نويت ما يجدد سنته القرى وإني أحمد. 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 يعينني على سواء بسمد بجاي خير الخلق نعم الجيد. أرسل خير العالمين أخد نعم الإله الأكرم المواد. أرسل خير العالمين أخد نعم الإله الأكرم المواد. لله عبد ما سكر يخلد.
Ba tey ñoo ngi diwaanu Kër Mbay Fall, toog fi nag ak beneen jëwrin, ñu bàyyi ko mu présenté wu, nuyoo ak suñu mbokk seetaankat yi balaa ñoo sax ak moom waxtaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk julli, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Man maa ngi tudd Maam Thierno Diakhoum, dëkk fii Kër Mbaye Fall.
Sëñ Maam Thierno, ndax mën nañ xam ci ban at ci ngeen xam Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ak ci ban at nag ngeen jébbalu ci moom, jaayante ak moom, doon ab taalibeem?
Waaw, ku tedd ki man maa ngi ko xam ci booru 2001 jàpp 2002. Ci jamono jooju tamit laa jaayante woon ak moom, waaw.
Kon bi mu moom fii la la fekk Kër Mbaye Fall?
Waaw, ndax man maa ngi gënee àdduna Mbàkke Xewar, mais maa ngi ñëw Kër Mbaye Fall 1992, waaw.
Bi sëriñ bi ñëwee Kër Mbaye Fall 96, ndax daan nga dégg turam wala déet?
Waaw, bi muy ñëwee nag daan naa dégg turam, waaye boobu damaa nekkoon ci ak léej ba daanaka bokkoon naa ci ñi nga xamante ni bi sax dañ doon am kii iñaanteeg dem seeti koog yu mel noonu daal. Waaw, ndax man daanaka ànd naa ak nit sax ba waajuram yónni ko ci sëñ bi bañ jub sëñ bi sax, mais man ci bunt bi laa ko xaar, moom mu dem dugg génnaat, ndax man jotuma ko woon a gis boobu daal, ndax gis gi nekkuloon loo xam ne boobu yoon wi ma doon dox taxoon na ñeme ko woon gis daal, daf ma xoon doy waar tool, waaw.
Lan nga doon dégg ci moom jamono yooyu?
Jamono yooyu nag moom daanu mu dégg ma woon ci moom lenn lu dul boobu daal. Dégg naa ne am na daal benn mbàkke mbàkke bu fi ñëw boo xam day jàngale alxuraan, nekk ci daara ji, may gis xale yi di fa jàng ji ak a ñëw, loolu rek la woon. Waaye nag doon nañ wax ci moom ak njub ak dëgg ak yu mel noonu, ndax sama waajuru jigéen bokk na ci ñi daan dem ci moom boobaa, ba tax na man tam comme safaan wi daal ci laa nekkoon, ma ragaloon di fekkee jotaayam ak yu mel noonu daal, ndax yàgg na ci dëkk bi te man mosuma toog ak moom jotaay. Waaw, ndax boobu fu dama daan daw jotaayam daal. Mais nag benn bis la ma yàlla nattu ci sama tudd sama benn mbokk ku ñuy wax sëñ Saadi Ndiaye, soxnaam sama jarbaat la, doomam ji mu tuddee sëñ bi nii nii tey te mu nekk fee ci daara ji. Jour bi ñu koy tudd, jour boobu laa ko njëkk ne jàkkaarloog moom, waaye dama doon daw jotaayam. Waaye jour bi ma jàkkaarloog moom ci bis boobu laa nag am problème nag, laa yëg loo xamante ne mosuma koo yëg, ndax moom ne bu mu ñëwee toog fi mu toog, yàlla nattu ma toog fi mu toog jàkkaarloog man, ñun ñaar nii dara doxul suñu diggante, ñu jàkkaarloo. Boobu laa koy njëkk a gis, mu siggi xool ko, mu siggi xool ma rek, samay ronkoñ tuuru. Ma yéemu nag, ndax lii lu ko mën a waral daal, ndax boobu temps yooyu nekk naa ci léej goo xamante ni bi jéggi na dayoo. Affaire bi jaaxal ma lool, ma yendoo noonu, sama bopp bi tëju. Ma ñëwee nett li ko sama yaay, gëmeewu ko sax, mënu ko gëm. Mu ne ma: yow mii lu tuur sa ronkoñ, yow mii njur tëjul sa bopp, lu tuur sa ronkoñ? Mu ne ma loolu duma ko waaj. Daal di dem ci sëñ bi, demee expliquer ko, waxtaan ko, wax ak moom. Sama yaay, sëñ bi ne ko nekk léegi da nga fi ànd ak moom ñëw. Mu ne ko kooku moom xam naa du mën a ñëw, ndax xam naa ko dafa doy waar, doy waar goo xam ne maanaam wax ko fa daal wax yow yéeme daal, ndax moom wax dëgg yàlla sama waajur la woon, waaye faru woon ci ndëng gi ma nekk nii daal. Bu musaan a gis sax kuy ñëw di jéem a xaritoog man wala kuy ñëw di jéem a ànd ak man, danaan la hey, nga ne ah, nga ne ah, mu ne la boo bëggee baax kii ba ko fi, kii du ku ñuy àndal, te moo ma juróon nag. Waaw, loolu nag moo sababoon ma de sama gisanteeg sëñ bi. Après ma ci la loolu moo sabab tamit ma dem ci moom, ci loolu laa jaayanteeg moom.
Yow da nga ne ko jàkk rek, waxut dara, sa rankoñ tuur.
Dara waxut dara, dama ne ko jàkk nii rek, sama ronkoñ tuur.
Nga am loo yëg.
Ma am lu ma yëg, Loo xam musuma koo yëg ba ma juddoog léegi.
Ndax Yàlla mës na tuur saranxooñ, ndax mës nga loolu mës na la arrivé?
Loolu musuma dal, loolu moo tax mu jaaxaloon sama yaay, parce que man maanaam jooyloo nii nii sax, ay dóor dóor sax wala affaire yooyu taxul woon ma jooy. Ay jooyloo moom yomb ma woon daal, ndax fi man fi temps boobu tamit ci li ma doon yëngatoog ci ki degré yi ma tolloon moo tax. Moo tax bi ma ko waxee sama yaay mu jaaxal ko lool. Man tamit jour boobu mu jaaxal ma lool. Non seulement sax jaaxal na ko, waaye dafa kon damaa continuer journée boobu, dama koo yendoo. Loolu moo ko gën a jaaxal tam.
Ndax lëj-lëj yooyu boole woon nga ci julli ak woor?
Déedéet, man nag yooyu moom boolewu ma ko woon samay mbir. Ay julleek ay woor ak yooyu yëpp boolewu ma ko woon samay mbir. Li ma gënoon def samay mbir daal mooy ay caaxaan, maanaam ay tux cigarette, ay tux ya, ay yamba, ay naan ay ñolloog yooyu ànd ak yu mel noonu daal laa daan def. Loolu moo nekkoon sama yitte daal, ak yëngatu ci ay affaire u nawetaan ak yu mel noonu ak ay caaxaan daal. Ma tax na man Kër Mbaye Fall moom foo musoon taxaw ne ceer rek, ceer boo ko waxee rek ñëpp xam nañ ko ci yu mel noonu daal. Moo tax it bu ma dajeeg sëñ bi tam ñu bari jaaxaloon na leen daal, jàpp ne lii daal du lu war a mën a nekk daal, du warul mën a nekk daal, ñu munuñ ko woon a gëm waaw.
Ndax mun nañ jàpp ne kon Maam Thierno Diakhoumpa dafa am ndimbalu sunu borom?
Waaw, man de yëg naa ko lool nag, xam naa ko bu baax. Te li ma ci gën a gën a gën a gën a gën a yéem sax ci sama ànd ak sëñ bi te gën ma ci jaaxal mooy ma xam ne lii maanaam ndimbalu suñu borom dëgg la. Maanaam lu jiitu may boobu sëñ boobu sax xam naa sëñ bi nii sax, ndax ba mu fi njëkkee ñëw, weer bi mu fi njëkk am rek, korite gi ko fi njëkk fekk xaw ma tabaski bi, imaam bi xutbaa ba pare moom la jiital. Bi ñu paree sax man bokk naa ci ñi doon contesté naan lii du yoon, ah benn booy jógee fële ne rek, na ma Yàlla jégal ci kàddu gi, ñëw nii tey nii rek kenn xamu ko, bon mu jiite ñu noonu quoi. Fekk nag boobu Kër Mbaye Fall dañoo miinoon loolu, ay nit ñuy fiy ñëw di indi santu Mbàkke wala di indi kii, te fekk demewut noonu. Si loolu lañ miinoon ba tax man bokkoon naa sax ñi doon contesté loolu jour boobu bi ñu jógee ci jumaa di ñu ñibbisi. Mais bu jour boobu laa ko mos a séen nii, mais boobu mosuñu kii, dem nañ ba dëkk nii sax ay koñ, mais mosuma ko gis lu dul jour tudd sëñ Modou moomu daal, moom sëñ Modou Ndiaye, moom sëñ Saadi Ndiaye moomu daal laa mos a jàkkaarloo moom nii. Ci laa yëgee loolu ma yëg, ci laa doxee ak moom. Mais li ma gën a yéem ci sama jaayanteeg sëñ bi mooy maanaam lu jiitu ma koy xam boobu sëñ bi mu ngi Kër Mbaye Fall sax, waaye boobu jaayantewu ma ak moom nii. Dafa am benn waay boo xam ne dañoo dendee woon, boobu ma yoroon place, waa ji nekk tailleur, ñu dendee, mu yore place sama wet, muy liggéey. Yàlla dogal mu ñu jub benn événement, mu liggéey xaalis bu baree baree bari, dénk ma ko. Bi ma dénkee xaalis bi, ma def ci affaire ba loolu sax moo sabab caabi féete ma ginnaaw. Léegi waa ji moom biñ duggee ci loolu ba caabi féete ma ginnaaw, bi ma génnee ñu dàq ma ci place boobu, ma gën a nag am fit nag, ndax bu njëkk bu mosaan def ay caaxaan sax wala ma def lu may ragal sax, dama doon xalaat police ak yu mel noonu. Mais comme dem naa prison ba ñëw, xam la fa nekk, ragaltuma ci dara. Dama gënoon nag di mën a déconné wu si temps boobu nag, si laa gën a si laa gisanteeg sëñ bi. Waaye li ma ci gën a gën a gën a yéem, waajooju noonu, maanaam Kër Mbaye Fall sax ñëpp xam nañ ko, bu ma tuddee turam nii, tailleur la bu ñëpp xam fii si Kër Mbaye Fall. Yàlla dogal ñuy dox di dox di dox di dox di dox ba Yàlla dogal man ma bi ma nekkee ci sëñ bi nag, léegi ma yoraat place fii ci tali karo bi. Yàlla dogal moom tamit mu ñëwaat nekkaat ci sama wet, ñu dendeewaat ay place. Mais li ma ci gën a yéem, Yàlla seede na ne biñ dendeewaatee place, tabaski gi njëkk a jotaat, maanaam mu liggéey xaalis bu ëpp boobu, Yàlla seede na dénkaat ma ko. Man ma tëdd toog tëdd di yéemu, di santaat Yàlla, di xool nag ne kii naka la ma may dénkee xaalis, ma lekk ko, mu yóbbu ma gendarmerie bañ tëj ma ci.